Ñu may ñu fekke waat li.
Ñu may ñu fekke waat li.
Hamdan lillah, ñu ñoo ngi sant. Buur bi ñu may ñu fekke waat li.
Ñu may ñu fekke waat li.
Jàngama war man mi di ab ndaw. Jàngama war man mi bëgg raw. Moo may jariñ fi nii ak fa ñu jëm. Ah, moo may jariñ fi nii ak fa ñu jëm.
May jariñ fi nii ak fa ñu jëm.
Bu ma xamee moo yokku sama ngëm.
Bu ma xamee mu yokku sama ngëm.
Ah, bu ma xamee moo yokku sama ngëm. Santaat nan buur moom mi ñu boole. Ah, santaat nan buur moom mi ñu boole. Ci waa école Sëñ Babacar. Ah. Macha Allah, takbir, takbir! Dégguma de, takbir! Dégguma de, takbir! Kàddug Yàlla buñ koy tudd, dañ koy tudd ci kaw. Takbir! Macha Allah. Kon conférence bi day
Baye Mor Sow. Ana Baye Mor? Ana Baye Mor Sow? Aja, tàccu leen ko ba mu yegg si fi muy tere. Tàccu leen ko.
Takbir. Takbir.
Juillet 2020, daara yi wér nañu, élèves yi wér nañu, te jàngalekat yi wér nañu.
Bis boobu la bëgg a wax lan moo taxewoon suñu wéetaay ak wéetaayu daara ji, lan moo ko waral?
Xadijatu, loolu la suñu Borom di wax naan: kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu mus dund dina mus dee.
Wax ji wér, wax ji dëgg, lan la suñu Borom di wax naan: kullu nafsin zaa'iqatul mawt, bakkan bu mus dund dina mus dee. Way weetoo suñu waaja dem na, Maymuna làqu na, korona seen ba jaxate na ci la Yàlla wax may tàggale suñu waaji wallaahi de. Maymuna xam na ne Maymuna weetal nañu suñu waaja dem na, Maymuna.
Benn parent d'élève encore ci école bi, ñu war ko poser suñu question, moom tamit mu joxe ci xalaatam, incha Allah. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen gërëm si seen teewaay si jotaay bi.
Papa, ñu la doon laaj rek sa gis-gis ci école bi ak njàng mi ni muy doxee.
Waaw, sama gis-gis si école bi, nekk na école bu yàgg, école boo xamante ne ñii ko yor nii ba ñuy jàngalaa fi daan teew. Bon, ñii ko yor, ka leen jàngal mooy sama waay, nekk sama xarit. Boo gisee ne ma dugg fi sama njaboot la fa nekkoon, Ba tey moo fi nekkaat. Mooy ñi leen di jàngal am nañu xam-xam. Boo am nañu xam-xam aussi, mën nañu jàngale, parce que jàngale dafa am yoon, te ñoom xam nañu ban yoon lañu war a jàngal, ban yoon lañu war a jaar ba jàngale, xam nañ ko. Man loolu laa gis, loolu laa xam, moo tax ma dugal sama njaboot. Te li ñuy jàngale dëppoo na ak jamono, dëppoo na ak diine, parce que nit booy jàngal xale da nga ko war a jàngal li dëppoo ak jamono ji, te ñoom li ñuy jàngale dëppoo na ak jamono ji. Ñu ngi jàngal islam, ñu ngi jàngale wàllu àdduna, te loolu mooy yoon, parce que xale bi dafa war a xam ñaar yëpp. Xale bi war na xam diineem, war na xam àddunaam, te ñoom ñaar yëpp la ñu boole daal, incha Allah. Waaw, moo tax daal loolu laa gis, xam ko, moo tax ma dugal sama njaboot ñu fiy jànge.
Papa, boo doon ñaax parents d'élèves wala parents yi nga xam ne tey ñoom jëluñu seen doom dugal ko ci école bi, ñooñu tey boo leen doon conseil, ban conseil nga leen jox tey?
Li ma leen di conseil, li ma leen digal daal mooy waajur bu nekk na xam ne sàmm la, te sàmm dañ ko laaj la mu, maanaam la mu doon sàmm naka la ko sàmmee, te bokk na si sàmm sa njaboot nga jàngal ko, xamal ko diineem, xamal ko àddunaam. Te loolu nag parent bu nekk rek maa ngi sàkku si moom mu xaar tànku tubayam, waaw, mu jàngal doomam, parce que nit bu jàngee lu bare dina ko xam, mais bu jàngulee nag lu bare dina ko wumpa. Bon, jàng bunte la, bunte boo xamante ne foo fëgg rek ñu ubbil la, maanaam jaaruwaay la boo xam ne foo fëgg ñu ubbil la. Bon daal maa ngi ñaax sama bopp, di ñaax parents yëpp ñoo ñu jàngal seeni doom, parce que dañuy wax ku jàng xam, mais ku jàngul doo xam.
Waaw, ba tey ñu ngi ak benn membre boo xam ne tey membre la ci école bi, mën nañ ne parent d'élève la ci école bi. Donc ñu laaj ko suñu question rek, mooy sa gis-gis ak ban jàngat nga am ci école bi, tabarakallah, résultat yi ci génn ak ni école bi di doxee ci côté njàngin mi, côté français beeg arabe beeg yëpp yooyu daal. Boobu daal mooy question bi nga xam ne moom lañ soxla nga defal ñu ci ay leeral, incha Allah.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi am contentement. Li nga ma laaj, boo ma ko laajee doon dinaa ci sawar, ndax Yàlla dafa dogal école bi njëlbeenam ba fi may wax ak yow dara wumpu ma fi, bari na lu ma ci xam. Di commencer d'abord di remercier le directeur El Hadji Cissé mi nga xam te ne mooy directeur u école bi ak personnel am yëpp. Ah waaw, personnel am yëpp ñu muy àndal, que sayda yeeg ustaaza yeeg professeur yeeg et tout, ñu ngi leen di sant bu baax, ndax gis nañ fi ñu yóbbu école bi. Beneen bi si des aussi, école bi si kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla, bu fekkente ne ni respecté nañ ñoom li ñuy def, te loolu lañ fa gis ak rigueur, ci kanam rek la jëm, ndax ki ñu ko tuddee muy Serigne Babacar. Waaw, ndax Serigne Babacar Seye, lu ñu ko tuddee si kàttanu Yàlla day dem. Waaw, lu ñu ko tuddee dina dem, am nañ si yaakaar bu baax a baax a baax a baax, ndax ki ñu ko tuddee dayam moo demee noonu. Loo ko tuddee rek si barkeem, Yàlla mën naa barkeelal la nga nekk boo defee effort. Kon am nañ si yaakaar. Beneen bi si tamit, mu ngi produire ay effort, parce que boo xoolee conférence bi, catégorie yi nga gis yëpp ñu def ay uniforme si école bi, école bee leen formé. Waaw, ñi nga gis ñu def ay uniforme yëpp, école bee leen formé. Waaw, ba ñuy commencé élémentaire lañ commencé, am nañ jardin, am nañ préscolaire, ah, am nañ secondaire. Kon loolu yokkute la. Kon ñun yëg nañ ne école bi mu ngi avancé. Yàlla na Yàlla lafal ñu cat, Yàlla na Yàlla lafal ka cat, fi ñu bëgg mu yegg fa, ñu dem ba am ay, mu nekk ay école décentralisée yu baree bare bare, ay matu sëñ Babacar Sy yu baree bare bari. Si kàttanu Yàlla am nañ ci contentement ak fierté bu baax a baax. Encore une fois ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen it équipe technique bi ñu ngi leen di jaajëfal, ndax gis nañ ni ngeen di defee. Wasalaamaaleykum.
Waaw kay mbokk yi, comme ni ñu ko waxee woon rek, ñu ngi tey ba tey ak parents d'élèves yi. Tey ñu ngi ak yaay joo xam ne tey suñu yaay ji tabarakallah jógee ba Mbuur, tey ñëw fi ngir ay sëtam yu tari. Kon yaakaar naa respecté na bis bi, fonk na école bi. Yaa booy, ñu lay laaj njàng mi ak tari bi nga xam ne dégg nga ko sànq ci sa sët yi. Ah tabarakallah, bu ñu lay laaj tey ban gis-gis nga ci am, ban jàngat nga ci am, yaakaar naa xol sedd na xol.
Waaw, xanaa sant Yàlla, ju ci Seydina Muhammad mi sangu sanga yi, sant suñu ñaari waajur, sant di ñaanal ñi jiitu, Yàlla yërëm leen, xaral leen àjjana. Luñ fi jàng ci alxuraan, Yàlla na leen Yàlla jox leen ci seen wàll, barke Seydina Muhammad. Waaw, sama doom mooy sëy fii Kër Sagar Gay. Waa, doomam di jàng ci école bi ak doomu magam. Waaw, kontaan naa trop, sama xol sedd na trop, wax dëgg Yàlla, ndax alxuraan moo jëkk te moo mujje. Wallaahi, booy dem moom ngay yóbbaale, moom nga fay fekkit. Ma bëgg alxuraan loolu man tamit sama xol. Waaye njàng mi neex ma trop. Waaw, ma gis naa ci sama bopp bu baax a baax a baax. May ñaanal ustaas bi, yal na Yàlla yokk taxawaayam, wéral ko, guddal fanam, barke Seydina Muhammad. Di leen ñaanal tamit yéen ñi tasaare njàng mi ak tari bi, Yàlla yokk seen kàttan, barke yonent bu tedd bi. Ñu fi teew ren ñëpp, yaa nañ fi teew déwén, barke Seydina Muhammad. Sama xol sedd na guy, sant naa ustaas bi, gërëm naa ko.
Waa kay, su ko defee mbokk yi, ba tey ñu ngi ak benn membre boo xam ne tey maanaam ci ñuy représenté incha allahu ñiy laaj mairie bi ci la bokk, mu doon benn membre ci biir ñi nga xam ne ñu soxla mairie bi. Tey mu teew ci conférence bi nga xam ne tey moom la ñu organisé fii ci Ñàgg, tabaarakallaahu, ñu tuddee école bi Serigne Babacar Sy, mu teew si. Donc dañ koy laaj teewaayam ak mbégte bi nga xam ne tey yëg na ko ci tari mi fi xale yi tari ak gis-gisam ci daara ji. Loolu daal soxla nañ mu defal ñu ci ay leeral ak i jàngat, incha allah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziyaara yéen ñëpp, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, tey suñu teewaay ci bés bi dafa nekk loo xamante ne lu mënta ñàkk la, parce que suñu xarit, suñu soppe, suñu mag muy El Hadji Cissé, moom moo organiser li nga xamante ne mooy tari alquran ci école am bi nga xamante ne moom la yor. Kon Alhaji, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, fi nga bëgg àgg yaa ko xam, Yàlla na la fa Yàlla àggale ci barke yonente bi, ci barke alquran. Tey nag bés bi dañu am contentement bu mag, parce que boo toogee gis xale yi di tari alquranu karim, sa xol day sedd. Mu ni wane ne def na ci xale yi xam-xam, te ñu ngi ñaan Yàlla xale yi nga xamante ne ñoom ñoo tari alquran, Yàlla na Yàlla def alquran seen dënn, Yàlla na Yàlla def ñu nekk ay xaafisu alquran ci barke yonente bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Tey nag dañu am kontante bu baax a baax, fekk fi suñu ay grand comité d'organisation bi, ñu taxaw, ñoo màggandoo, defandoo lépp ci dëkk bi. Kon képp koo xamante ne day jëmale Ñàgg kanam ak li ko wër lépp, dañu lay encourager bu baax a baax. Moo tax duñu tàyyi ci ñëw ci journée yu mel nii, parce que amuñu lu dul alxuraanu karim, alxuraan rek lañu am. Kon dañuy ñaan Yàlla initiative bi, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Ñi nga xamante ne ñoo ko sumb aussi, Yàlla na Yàlla gën a oyofal yan bi ci seen kaw, parce que dafa metti, yor ay tuut tànk dafa metti. Mais dañ leen di gën a encourager, di leen gën a encourager bu baax a baax, di leen wax nañu góorgóorlu, fi ñu teg seen tànk foofu la, parce que jamono bi yàqu na yàqu boo xamante ne feeg ñu jéem encadrer xale yi su ñu xam lan mooy seen diine, xam alxuraanu karim. Yaakaar naa ne loolu aussi lu ñu soxla la ci société bi la. Kon dañ koy ñaanal Yàlla moom El Hadji ak équipe bi nga xamante ne moom la àndal, Yàlla na Yàlla barkeel ko. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, incha allah rabbi ba beneen.
Mbokk yi, comme niñ ko waxee rek, ba tey ñu ngi ak kenn ci parents d'élèves yi nga xam tey seen doom fi lay jàngee. Mën naa ne moom sax sëtam moo fi jàngee. Tabaarakallaahu, tari na fi alquran du neex. Sa gis-gis ci njàng mi nga xam ne sa doom jàng na ko fi ci école bi?
Maa ngi sant Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal moom mi tari, Yàlla na ko Yàlla yeggeel, yeggeel seen njàng ñoom ñëpp ñi fi daje. Ci kàttanu Yàlla laa ko ñaan. Borom ñi leen di jàngalit, Yàlla na leen Yàlla may kàttan, fay leen àddina àllaaxira. Di ñaanal yéen ñii di caméra it, yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen wér ak wérle ba ngeen yeggal seen ndaw, Yàlla lafal leen cat. Ah, bés bi moom kontaan naa ci lool, damaa bég sax ba sama wax mënu cee bëri. Alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla. Man alxuraan jànguma alxuraan, waaye moom rek laa bëgg ci sama xol bi. Wasalaam.
Waaw Mbokk yi, bu ko defee kon ba tey ñu ngi ci kër gi nga xam ne tey mën nañ ne lépp fi la sosoo, di kër Baye Djibril Diop mi nga xam ne tey moom moo tabarakallahu fondé école bi, doonoon fi directeur, tey ba xëy jël école bi teg ko ci loxo Alaaji mi nga xam ne tey moo yor école bi. Tey suñu papa la ñuy laaj, tabarakallahu, mu présenté wu pare nag ñu posé ko suñu ay question, incha Allah. Papa, bismillah.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi gërëm dëkk bi yëpp, gërëm magi dëkk bi yëpp. Maa ngi gërëm mboolem ku ànd ak Alaaji jàppale ka. Boo gisee mu man lii, ñi ko jàppale tax mu man ka. Maa ngi gërëm kilifa yëpp nag, bawuma kenn, teg si yéen ñëpp. Léegi nag Alaaji manuma kaa fay, Alaaji manuma kaa fay. Kii waa ji nu mu tuddati tax? Kii waa ji àndoon ak Maam Moor, Alaaji Siise. Waaw. Moo jàngale ba jox ko Alaaji, ba jox Alaaji si lii. Bi mu fi jóge ma ne ko doo fi jóge te utaloo ma kenn. Mu jël Alaaji Siise jox ma. Ba mu ma ko joxee ba léegi aw ma si dara lu ma naqari, lu ma neex rek laa si am. Alaaji manuma kaa fay. Bu manee lii, yéen ñi ko dar yéen a tax. Maa ngi leen di sant, di ko sant. Li ma koy ñaanal daal, yal na ko Yàlla may fanu gudd ak wér ak ak wér la, ak wér ak ak wér la, ba mu jóge fii ba gouvernement bi jël ko mu liggéey ci ñoom, mu utal mu keneen tegal ma fi. Waaw, loolu rek laa koy ñaanal. Alaaji manuma kaa fay. Alaaji baax na, Alaaji baax na. École bi, bi ma koy ñëw fii di ma ko wax, dëkk bi fu ma wax ñu ne école bi du fi am. Xeex naa si de, xeex naa si de. École bi du fi am, man leen ku yor sa xaalis luye di nga am école. Ñaanuma kenn, dama doon luye. Fu ne dugg naa faax moom. Wet gi am naa foofu ñetti kër yoo xam ne yëpp maa ko luye woon, yëpp maa ko luye woon. Yàlla di nu dimbali, di nu dimbali. Lii sama kër yaay woon. Bi mu gaañoo ma jël kër gi luye ko. Waa dëkk bi di ma xeexe, di ma xeexe, di ma xeexe. Alaaji feebar, ñu ne li mu tëdd da koy fay. Ma ne ko du, ma ne leen duñu ko fay. Ñu taxaw ma, fay naa si lu mat 8000. Wàññiwuma dara. Ñu ne fii fexe ba génn ko fi. Li mu bindoon ci école bi, turu école bi, gaa yi faase naka faase, mënuñu ko faase. Boo tolloo fële, boo xoolee gis mbind mi. Alaaji moom maa ngi koy bàyyeex Yàlla. Li ma mën a wax ci sama xol ak leneen ci sama xol, manuma ko kaa wax, manuma kaa wax. Moo wax jabaram. Sama xol sedd na guy. Lii mu def ci école bii, li mu def ci dëkk bii, benn ustaas defu ko fi. Amul neexal, amul wax, benn ustaas defu ko fi. Gune yu bari, gune boo fi gis ñaare mu dem ci sem bii rek, Alaaji la jàngal ba fii mu ne nii. Bu ñëpp defoon ni moom, gune yi toogatuñu fenn, ñëpp a ngi jàng. Man nag maa ngi koy yërëm, maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Lu mu man ren, Yàlla na bu déwénee mu man ko. Yàlla dolli ko wér bu baax. Ak yéen ñii mu àndal, ak gune yi ko dar di ko dimbali, ak jabaram ju baax ji, ñoom ñëpp laa sant, ñoom ñëpp laa sant. Waaw. Ñoom ñëpp.
Lay jox?
Bii sama xol sedd guy, dafa sedd guy. Wallaahi, bu ma mënoon a dem, bu ma mënoon a dem fa ngeen may fekk. Ren laa fekk, ren laa toogul taabal jële, sama doom jële laa ebal, Faata Jóob nii. Len laa toogal ci taabal ji. Sama xol sedd na si guy. Coro Gay mii sama soxna.
Tey jii soo doon am looy digal Alaaji, kàddu gu mujj, loo koy digal?
Lu ma koy digal? Alaaji day, lu ma ko war a digal mu ngi si. Alaaji moom, li ma ko war a digal, mu góorgóorlu, Fonk xele yi mu yor, do rakkaam yi mu yor, njabootam gi moo fay góor fi mu ne. Na muñ, tëdd na ñareet, ku jóg war ci kawam jàll mu jóg, mu sant bu baax Yàlla. Loolu laa koy digal. Daa koy digalit mu góorgóorlu ba Yàlla dimbali ko ba mu dem ci gouvernement bi. Loolu laa nekk sama xel man. Bu ma doon dugal kon ba tey dem na ci gouvernement bi. Loolu laa koy digal, mu góorgóorlu bu baax, sant Yàlla bu baax, du torox. Baayam toog na fii wax ma mbiram yëpp. Baayam fii ci garab gi ni na ma bu Alaaji naree, bu ñu naree lekk, bu naree joxe dépasse tey, Alaaji ñu laaj ko xaalis, mu fandil kër ga jox ko Alaaji. Ñaan googu dina dal Alaaji, du wàcc mukk. Rakki baayam ji it ci loolu la dëkk. Alaaji seral na xolam guy. Alaaji seral na sama xol guy. Bu conférence du ma ko jox dërëm. Bu conférence ba am 3 fan fii lay ñëw di ma jox xaalis. Ah, te defaluma ko dara. Dara laa ko defal, dara.
Léegi kàddu gu ban kàddu ngay jox élèves yi nga xamante ji ñoom ñooy jàngee ci école bi ak ñi nga xamante ji ñoo fay jot a génnee, ban kàddu nga leen di jox ak nga leen di dénk?
Xanaa ñu muñ mel ni Alaaji. Ku si muñ mel ni Alaaji, di nga def ni Alaaji. Nañu muñ. Gune boo koy jàngal da ngay muñ, sa xol rafet, nga laabir comme Alaaji. Boo ko defee Yàlla dina la dimbali. Soobu Yàlla. École yi ci dëkk bi yëpp, école yi ci dëkk bi yëpp, maa ngi ñaanal seeni ustaas, nañu góorgóorlu te muñal gune yi. École yi ci dëkk bi yëpp bawuma kenn, maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Yal na leen Yàlla may fan gudd, àndaax ak wér, ñu yërëm gune yi, jàngal leen. Gune xamul dara te njàng dafa métti. Waaw, loolu laa leen di dénk man, ñu góorgóorlu bu baax. Waaw, jàmbaar la.
Macha Allah. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo noonu, suñu baay Jibril Diop ci kaddu yu rafet yi, kaddu yu jotale yi, kaddu yu mat yi, macha Allah. Tënk na, dénkaane na, wax na lépp loo xamante ni tamit école, fépp foo xam ne école bi jaar na fa ba tey fii mu yegg si nii, tabarakallahu. Kon du ñu def rek lu dul sant ko, gërëm ko ci taxawaay bi, di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu gën ko guddal fanam, yokk wéram ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mooy kii may, Yàlla ko Yàlla may wér yaram ci barke alquran karim bi nga xam ne tey moo ñu fa dajale ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi Yaa booy, tey ñu ñëw rek ngir dagaan ay kàddu yoo xam ne da nga koy sànni ci école bi ak tabarakallahu Alaaji mi nga xam ne moo ko yor ak sa borom kër bi, tabarakallahu, suñu papa Jibril.
École yi.
Donc ñu soxla ay kaddu tey bu ñu demee ba toll ci jamono Alaaji ne day defar table d'honneur pour yow ak suñu papa ji, tabarakallahu. Loolu daal ban yëg-yëg nga ci am ak daal nan nga ñu mën a expliquer loolu, incha Allah?
Asalaamaaleykum. Sant Yàlla, ñu di seerante ci Seydina Muhammad, di sant ñëpp, di ñaan ñëpp Yàlla. Ñoom dañoo baax rek, wax dëgg Yàlla. Alaaji moom dañ koy ñaan Yàlla, école am bi Yàlla toog ba ay doomam di ko yor, seeni doom ñoom ñu di ko yor, ndax bi mënoon nañoo génne bu yàgg, waaye réunion sax duñ ko def. Ma nekkuma fi ñu def réunion bi, su ne ana yaamem ne ñëwul, ñeen nañ yebbe réunion bi ba ëllëg bu soog kaa def. Heure ma ñëwulee kenn def réunion. Lu ñuy dogal damay fekk ma taxaw fa, lu ñuy dindi day fekk ma taxaw fa. Ma di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gëlin seen lépp, yal na Yàlla mottali seen ak ndaw, seen école bi Yàlla na ko Yàlla def ay école yi école si kàttan Yàlla, barke Seydina Muhammad. Di ñaanal suñu càmm, yàlla na ko Yàlla may wér boo ànd ak wér li. Di leen ñaanal yéen ñi xam ne yéen camarade defar te kii yi ñuy sol, yal na leen Yàlla jàppale si barke Seydina Muhammad. Lii nag Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu conférence, Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu conférence. Di ñaanal xale yëpp, senes bi yëpp maa ngi leen di ñaanal, waa école Alaaji Si ak dëkk bi yëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Alaaji Si moom dama koy bàyyi Yàlla rek, ndax dafa ma teg sax boo ma ne sama waa kër teg nañu fa ma teg fu sori. Lu muy def dinaa ko yëg, lu muy wax dinaa ko yëg. Yaayam bi mu ne jëm ma sax du wax ak yaayam dara, man la koy waxal. Lépp lu am si affaire école bi daal si sama loxo la koy teg, maay def may dindi. Damaa ne woon tey comme togguñu lu bari, damay teel a dem sa tante ba ñu oo ma ne ma déet, ñoo def ni nga daan def rek, defar ndawal li ba ñëpp pare nga yàq, soog a dellu, soog a dem sa xale yi. Ma daan ne kon maa ngi ñëw.
Ma di leen ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo am jàmm bari ko, yal na leen Yàlla defal jàmm. Moo équipe bi bépp nag laa ñaanal, di ñaanal waa dëkk bi yëpp, ñaanal seen dëkk bi yëpp, ndax xëy na sama doom lañ fi doon nekkal, Yàlla weddi te moom bokkuñu woon sax booba école, moom danaa jàngale comme ñoom, waaye man dañ daan def concurrence, bàyyi seen école doom ñëw si ñoom, ndax ñoom ñoo ma téye woon, ñoo ma téye woon di ma defal lépp nag, di ma wax lépp, ma bàyyi sama école doom di ñëw si ñoom. Ma ñaan àll si Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, lépp lu mu bëgg si école am bi sooba jant so.
Soo doon am looy dénk Alaaji, ban kàddu nga koy dénk, loo koy dénk?
Xanaa li ma koy dénk kay, mu góorgóorlu rek bu baax, téye école am, téye xaleem, ba am si école bi, biir école bi ñu ko mën a remplacer, toog toogaayam bu gën a rafet toogaay bi mu toogoon si kàntanu Yàlla. Mën na ko nag, mën na fee am, ndax ku am ab yar la, ku am sutura la, ku am ay teggin la, jotewul ak kenn dara. Musuma digg xuloo, musuma digg ak xasante, musuma digg xeexam, musuma digg mu saaga. Li gën a baax si doomi jullit, gën a yiw si doomi jullit, mu ngi si moom. Yàlla na ko Yàlla jàppale, defal ko jàmm, defal ko sutura gu ànd ak xéewal ak njaboot gu bari gu barkeel ci am lislaam si kàntanu Yàlla. Yaayam ji fi jóge bu yàggul, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Danaa wax naa may mën a sama yoon nekkul si sa école doom, loolu la neex defal. Yàlla Yàlla xare ko àjjana yi gën a kawe, moo ñu fi jógandoo ñëpp ak ñi ko fay fekk ak ñi leen fi fekk ëllëg si barke Seydina Muhammad. Di ko ñaan Yàlla.
نبي سلام عليك،